Salaamaaleykum wa rahmatullah. Dama leen di yóbbante ci Sonko ak Diomaye Faye, waaye ci ñoom ñaar laa leen di yóbbante. Lii nag lu am important la ci man. Bëgg naa ku nekk mu partagel ma ko ba ñoom ñaar ñu jot ci, wala ku leen jege dëggantaan mu jot ci. Li ma leen di dénk mooy Sonko li mu nekkoon muy alxuraan ak sunna, mooy manhaju salafu saalix, dund salafiya ba mu doon dund, ba mu nekkee impôt et domaine, ba tax jëlu fa alalu jàmbur, kenn geru ko. Jikko jooju noonu alxuraan ak sunna def ci moom. Comme jël nañu réew mi, nañu fexe gën a delluwaat ci jikko yooyu, moytu tarixa yi. Tarixa li muy def ci yow, du def ci yow jub, du def ci yow maandu. Li koy waral mooy pas-pas yi nga xamante dañ ko gëm ñoom. Ndax koo xamante dangaa gëm ne yow boo triyandee fii, sàcc fii, def lu la neex, boo demee keroog yow mal xiyam, sa sëriñ amul problème, moo lay dugal àjjana. Wala boo sàccee fii nii, nga jékki-jékki daw dem laaxatu ci benn sëriñ, mi ngoog pour raw. Wala boo sàccee, boo këppee kees dem jox ci benn sëriñ àddiya, jàpp na yow léegi sa alal ji law na. Loolu la tasawuf di def ci nit. Ba pare tamit du def ci yow ak ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Nit ngay gën a ragal que Yàlla. Moom moo tax soo leen bëggee réew mi jag dëggantaan, na ngeen ko wax na delluwaat ci alxuraan ak sunna bu pur et dur bi nga xamante ne foo mënti nekk da ngay fuglu sa borom, da ngay xam ne sa borom mi ngi lay surveiller. Doo jël alalu jàmbur, doo ger, duñ la ger, te tamit doo geraate, te tamit mbir yëpp da nga koy jaarale ci yoon. Affaire du doon yaama neex wala di tooñ wala di mi ngi noonu daal, comme suñu gouvernement yi nga xamante ni ñoom ñoo fi jaar nekkoon ci tarixa yi ni ñuy doon doxalee. Waaw, lii nag conseil la boo xamante ne njëriñu population bi yëpp la. Waaw, waaye nag malheureusement am na ñoo xamante ne ay saaga lañ ciy def wala neneen lañ koy jàppee. Te lii ma wax ni wallahi alazim wa rabbil kaaba moom mooy dëgg. Nit ku tënku ci alquran ak sunna, wallahi alazim nga koy dund, mu nekk ci sa xol, ni kon lépp luñ la dénk di nga ko jaarale yoon, ni kon lépp loo soobu ngañaay nga ciy am. Waaw, waaye nag su fekkee ne da ngaa gëm tarixa moom, ndax tarixa Tijaan, Cheikh Ahmad Tidiane nee na bépp taalibeem lu mu mënti def ci bàkkaar amul problème, nee na day dugg àjjana, jabaram day dugg àjjana, doomam day dugg àjjana, papam day dugg àjjana, yaayam day dugg àjjana, nee na sax même ba ci ay goroom dañuy dugg àjjana, wallahi alazim. Te tamit Serigne Touba tam wax na ne samay taalibe bu ñu woon nag la ñu wekku ci man dinañ dugg dañuy dugg safara. Kon moo lay wan ne garanti na taalibe mi àjjana. Ak sam seen bayit boobu noonu, seen téere boobu noonu jawartu, ñu ne kuñ ko suulaale da ngay dugg àjjana. Nit ki bu gëmee loolu nag, buñ ko dénkee réew wala ñu dénk ko keesu jàmbur, lu ko neex la ciy def, mën na ci sàcc, mën na def lu ko neex. Dëgg neexul, nañu waxante dëgg. Mi ngoog, dañoo bëgg réew mi neex,